Laay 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 Mamadou Mactar, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu Afrique, di nuyu waa Cambérène. Ñi ngi fi nga xamante boo ñëwee ba ci marché Kawsara, mbokk yi, fekk fi nga xamante mooy Seydina Issa Laye Diène. Seydina Issa Laye Diène di activiste, mbokk yi, ci ñi dal di ko fi nga recevoir fi nga xamante mooy Cambérène 24, force de l'actualité. Seydina Issa Laye Diène, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Elmat, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Xanaa di nga may ñu rek ñu nuyoo, nuyu sunuy kilifa. Ndax gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, sant nañu sunuy ñaari waajur bu baax a baax. Ñu ngi nuyu di ñaanal sunu xalifatul muslimin, Sëriñ Duudu Maxtaar Laay bi ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu. Di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram ak yan bii nga xam ne moom la yenu mu oyof lool ci kawam.
Amiin.
Xanaa Elmat di ñaanalaale rek sunu kilifa yi nga xam ne sii que ne dañuy ay waay dawla yi nga xam ne bi ñu fi jógee yàggul dara. Ku ci mel ni El Hadji Abdoulahi Thiaw Laay. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokki ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokki leeram bu baax a baax a baax. Ndax dama naan lamp bu rëy fay na. Lamp bu rëy fay na. Te ñun ñi nga xam ne sii que ne xam nañ Serif Abdoulaye Thiaw, rawatina umma islamique bi, xam na ne lamp bu rëy fay na.
Ndeysaan.
Waaw Elmat, yow nag maa ngi lay nuyu. Di nuyu say téléspectateur, di nuyu képp ka nga xam ne yaa ngi safoo Cambérène 24.
Macha Allah, kooku mooy mbokk yi, kooku mooy Seydina Issa Laye Diène. Seydina Issa Laye Diène, ki nga xamante ni maamam mooy Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye bi fi génn àdduna yàgg dara, yal na ko Yàlla taar ci barkeem. Mbokk yi, ñi ngi fi nga xamante mooy Cambérène actualité ak Cambérène électoral, ci émission boobu nga xamante ni dañuy ñëw waxtaan ci actualité politique bu Cambérène, waxtaan ci situation Cambérène, waxtaan ci lépp ci Cambérène. Ba tax na kii nga xamante ni mooy Issa Laye Diène, activiste, lan moo tax sa sortie di gën di sortie yi tàng tàng? Lu tax Issa Laye Diène?
Waa Elmat, man du ma ko tuddee sortie yu tàng sax. Dafa fekk ni rek wax dafa jooy, ñu laaj ko looy jooy, mu dan ma wax te wax jotul. Waaye ñun bu ñu génnee di wax, dañoo xool xam ne wax jot nañu génn wax, ndax mënuñu comprendre dëkk ak ni muy doxee, nga am moyen nécessaire yépp yi nga xam ne mu ngi sa kanam, nga war a développer te demoo fenn. Loolu moo waral ñu génn xam ni kat lii nga xam ne gis nañ ko nii muy ñëw. Suñu génnul wax, wax dëgg fa Yàlla, ñun dañu nekk complice système ba nga xam ne si que ni système boobu dañu bëgg mu jógee fi, changé. Ndax développement, yaakaar naa ni foo dugg ci réew mi rek, ku nekk yaa ngi développé, ndax idées yi am na fi, xam-xam bi am na fi. Mais tamit bu fekkee dañu nekk ci dëkk ba nga xam ne ping pong la te kenn du wax, anarchie totale lay doon. Te bu boobaa ñi nga xam ne ñooy def anarchie bi dañuy dem ba jàpp ne li ñuy def moom mooy dëgg.
Muy dëgg.
Waaw, loolu moom waraloon nag ñun ñu génn. Xam ne kat lii kat foog ñu indi suñu participation, wax li nga xam ne sii que ni mooy njëriñu dëkk bi. Bu ko defee ñi nga xam ne sii que ni kat dañu jël yoon ba nga xam ne si ko du boobu, ñu indiwaat leen, xamal ne yoon bi du foofu, yoon bii mooy yoon bu baax.
Yoon bi du mooy Seydina Laye, Seydina Issa Laye, dañu gis na nga activiste nga, waaye doomu sëriñ bi nga. Ban nga ci taam? Ban nga ci
Waaw, xam nga tey moom da tooguma fii en tant que doomu sëriñ bi. Dama toog fii en tant que activiste.
En tant que activiste.
En tant que activiste.
D'accord.
Ndax damay wax benn mbir. Gis nga, développement boo ko bëggee ci dëkk, dafa am la nga xam moom ngay jiite. Yëre daraja boo ko jiitalee rek toog, day dem ba booy juum sax du la wax yow yaa ngi juum. Te def naa dëkk boo koy defar da ngay sol yëre patriote nga toog pour nga mën a redresser waat dëkk bi. Dëkk bi ni nga xam ne si kan noonu nga bëgg mu doxee.
Noonu la bëgg a demee. Tey jii nii bu ñu ñëwee ci ñetti régime yi fi jot a jaaragum, mooy Papa Libasse Seck, Papa Aline Gomis ba Mame Amadou Samb bi nekk nii, man ndax am nga satisfaction?
Non, awma satisfaction. Xanaa ci Libaas Seck te dégg-dégg laa ci am, ndax li ma ci fekk bariwul.
Moom rek nga am la satisfaction?
Moom laa am satisfaction.
Te dégg rek nga ci am.
Te ndax jamono jooju nga xam ne mooy jamono Libaas Seck, jamono jooju mooy jafe woon na, te pourtant Libaas Seck doon na góorgóorlu di jaayante ngir développer Cambérène. Mais nag mënuma comprendre ñu toll fa nga xam ne si que moyen yomb na, te ñi nga xam ne ñoom la ñu teg andil ñu benn satisfaction.
Très bien, léegi nga ñëw ci jamono Aline Gomis.
Non, jamono Aliou Gomis ak jamono Amadou Samb, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dogal na ñoom falu nan, def nañ li ñuy def ba pare.
Kese.
Waaye wax dëgg fa Yàlla, ñun satisfaction dëkk bi amu ko.
Amul satisfaction, amul dëkk bi amul.
Amul lenn loo mën a joxoñ nii lii Aline Gomis def na ko fi, baa nga joxoñ benn mbir nii lii Amadou Samb def na ko fi.
Du infrastructure, du dara.
Du dara. Du dara. Boo taxawee di xool sax da ngay xam ne ñii amuñu lenn la nga xam ne réalité na ko.
Souvent dañuy wax ne activiste lépp lu mu wax rek dëgg la. Mbokk yi, boo demee ba ci biir dafa nekk lu xamante duñ lu ñu wax ci mbële. Est-ce que li ngay wax nii am nga cay preuve?
Xam nga Elmat, lu gën a neex mooy ñun kenn abaluñu ay gët.
Dëgg la.
Te yaakaaruñu benn doomu aadama, ñun Yàlla la ñu yaakaar, moom lañ dégg suñu lépp. Te duñu wax kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuñu Yàlla. Mais li nga xam ne moo ne sur place.
Moom lan lay wax ni bi ñu juddoo ñun ba ñi nga xam ne moom lañ doy. Ku mel ni Libaas Seck am na la nga xam ne si que def na ko fi, te la nga xam ne ñun dégg-dégg lañ ci am. Mais ñi la ko wax man doy nan ma comme confiance, ndax man boobu amaana xale bu ndaw laa. Waaye ñi nga xam ne man moom laa fekke, ma fekkee, wax dëgg fa Yàlla, yokkuñu waaye it wàññiw.
Mais léegi yow en tant que Seydina Issa Laye Diène nga bokk ci sëriñ si, dañuy wax ne Cambérène sëriñ si mënoo nekk maire parce que sëriñ si ñoo lay duñ la seetaan daal. Loolu est-ce que mën nga ko?
Non, loolu taxawul.
Loolu taxawul de.
Non, loolu xam nga lu tax taxawul. Ki nga xam ne si que moom moo taxaw représenté ni dafa bëgg maire. Kooku moo war a am responsabilité boppam, xam ne askan moo ko fal, du sëriñ a ko fal.
Te sëriñ si duñ campagne, duñ baat campagne ñoom.
Non, xam nga problème bi du loolu. Problème bi mooy fii vie religieuse la, mënoo def dara lu neexul sëriñ bi, loolu dama ciy d'accord. Mais tamit mu nekk la nga xam ne askan wi ñoo ciy ànd. Ndax fii bu fekkee sëriñ ci kase la votel, mënoo nekk maire.
Déedéet.
Mais askan wi ñooy génn voté ji pour nga nekk maire. Léegi yow mi nga xam ne nag yow la nga di wax ak askan wi, na nga fexe ba say wax ak say jëf bu mu waroo, loolu rek moo am solo.
Mais ñoom sëriñ si ñi nekk ci biti, ñoom gëmuñ loolu ci Cambérène. Ñoom bu ñu ñëwee duñ dem ci politicien, dañuy dem ci sëriñ si, tàllal leen seen loxo, ziyaare leen, mais doo gis ki nga xamante ni bokkul ci sëriñ si et puis am considération.
Waaw, xam nga dëkk bi dafa am statut religieux. Sëriñ ci kat am nañ ci part de responsabilité bu nganda nganda, ndax Yàlla dogal na seen maamu moom dëkk bi. Loo bëgg def ci dëkk bi di nga ko jaar ci ñoom, waxtaan ceeg ñoom ba pare. Waaye maanaam mënoo nekk sëriñ ba pare en même temps wëlbati ko nekk maire, loolu mënul nekk. Yow mi nga xam ne yow la ñu fal, askan wi moo la fal.
Nga indi sa programme, indi sa jëfin.
Programme bi nga xam ne si que ni moom nga proposé nit ñi ak li nga wax nit ñi ak li nit ñi gis moo tax nit ñi dem votel la. Yow moom nga xam ne nag yow la ñu votel, yow yaa war a xam ni sëriñ si di nga leen jox part, maanaam di nga leen may nopp bu baax, ndax dëkk bi seen dëkku maam la. Waaye li ëpp solo bu ëpp solo mooy bu fekkee da nga bëgg a bàyyi ñu fal la yow maire ba pare sëñ bi di la décider, bu boobaa day mel ni si que ne yow da nga fa nekk noonu rek waaye doo musa la maire.
Doo gis dara.
Waaw.
Mbokk yi, ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy Cambérène électoral ak Seydina Issa Laye Diène, activiste, ci émission bu mag boobu. Dañuy continuer ba tey. Seydina Issa Laye Diène, tey boo doon jox note ci politiciens yi Cambérène, ban note nga leen di jox?
Politiciens yëpp wala maire bi wala politiciens yëpp?
Non, Ci Cambérène way politiciens yëpp.
Waaw, parce que man dafa am conseil ba nga xam ne sax moom laa jox avant ma indi note. Ndax dama naan politique da ngay politique ngir sab askan, doo politique ngir sa bopp yow. Boo demee bay def politique, parce que politique c'est l'art de gérer la cité. Boo demee boo koy def, yow def ko ngir sab askan, bu ko def ngir say intérêt bopp yow kese. Te dama naan ñun sunu politiciens yi, ñun askan wi ñoo leen war a jàppale, ndax dafay baax seeni loxo jot fi nga xam ne si que ni fa la décision yi di jógee. Bis bu fa jotee rek, bu nu amee ka nga xam ne si que ni l'homme qu'il faut la à la place qu'il faut rek, lépp lu ñu bëgg si dëkk bi, yaakaar naa ne politique mën nañu ko wax.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom am naa ci yaakaar bu baax a baax. Beneen bi nag mooy sunu politiciens yi, man su ma leen doon jox note ci ni nga xam ne noonu la ñuy doxee, wax dëgg fa Yàlla, dama naan mën naa ne 25 % laa leen mën a jox, 25 %, ba keroog mentalité yi di changer quoi. Parce que àdduna moom foog am ku jiitu am ku topp. Loolu àdduna moo demee noonu. Ba ci yonent yi Yàlla tànn sax dafa am yonent bu jiitu, am yonent bu topp.
Moo demee noonu. Ndeysaan.
Waaw, loolu moom programme boobu suñu borom la quoi. Mais bu fekkee da nga naan su ma jiituwul kenn du jiitu rek, bu boobaa problème dafay am.
Mais dañuy wax nañ jàppale politiciens yi Cambérène pour ñu yóbbu, pour ñu am ci mën a fekkee ñi bu ñu dem mën a séddale ji. Waaye da ngay gis ne ñoom politiciens yi lan lañ defal Cambérène ba ñu war leen jàppale?
Waaw, xam nga politiciens yi nii mënaguñu defal dara Cambérène ci sama gis-gis. Ndax lu tax? Ndax ndombal tànk yi war amuñu ko. Beneen bi mooy man dama yaakaar ne ni ñu waroon osé, ni ñu waroon taxawee, taxaweew ñu ko. Ndax tey loo gis ci àdduna rek organisation la. Organisation bi nag su jaarulee yoon, yow fi nga bëgg egg carrément doo fa mën a egg. Ndax tey sunu politiciens yi, bu fekkoon askan wi dañu génn topp ci seen gannaaw, politicien bi bañ a nekk nag politique gu ñëw nax ñu demaat seen yoon. Parce que léegi fii dof amatu fi, fii ñi fi nekk ñëpp ay xalaat, ñëpp dañu yeewu.
Dëgg la.
Te Yàlla sax da nga koy jaamu ngir dugg àjjana. Ko politiciens yi bu leen toppee, bu ñu jëlee dara ñëw, nan ñu jàpp ne loolu ñu jëlee, jëluñu ko ngir seen bopp. Da nga ko jëlee ngir seen askan. Bu ko defee bu ñu taxawee ci soxlaay askan wi rek, lépp la nga xam ne bëgg na ko ci dëkk bi rek dinañ ko réaliser.
Mais Seydina Issa Laye, jamono ji nga fi nekk, Ablaye kii Abdou Diouf moo fi nekkoon. Abdoulaye Wade nekk na fi ci régime bi. Mais li fi Macky Sall jot a defagum, sa maam yi ñoo ko wax, sa yaay ñoo ko wax, li fi Macky Sall def kenn mësu ko fi def. Loolu lay wax ci loolu.
Man de du ma politicien, mais damay wax benn affaire ba nga xam tamit foog ñu comprendre ko.
Mooy lan?
Ñun ñu nekk fi di opposé woo ak état bu ñëw, amul sens. Ndax tey li nga bëgg pour nga jëli ko dëgg-dëgg, foog état teg ci loxoom. Ndax lan la état mënal kenn mënalu ko. Opposition bi nag Ñu ngi si, ñu ngi liggéey comme ni ñu war a liggéey. État bi tamit mu ngi liggéey comme ni nga xam ne noonu la war a liggéey.
Mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ba tey Cambérène 24, force de l'actualité, ci émission Cambérène électoral avec Seydina Issa Laye Diène di activiste. Dañ gis ne souvent dañuy wax ne sa maam, sa nijaay di wax ne souvent Macky Sall lu mu fi def kenn mësu ko fi def. Looy wax ci loolu?
Waaw, mais man moom, wax dëgg fa Yàlla, Elmat, ci li ñu sunu bët may, am na réalisation yaa nga xam ne foog ñu sant ci président, gërëm ko ci, ndax sunu bët may nañu ko. Lu mel ne tey palais bu mag bee nga xam ne moom lañu def ci biir dëkk bi, loolu lañ koy saluer ndax acte bu rafet la quoi. Am na président yu bëri yu fi jaar, mais amuñu lu mel noonu ci moom. Mais Macky Sall mbëgg moo xam ne maanaam tey dëkk bi mën na di def, mais ay defam mën na bañ a feeñ. Li tax ndax ca ñamuy jaar la, ca ñamuy jaar la. Ndax dama lay jox tey benn exemple rek. Keroog bi nga xamee dem nañ ci ministre Omar Gueye, tey fonds de dotation yooyu nga xam ne tey état bi da koy génne di ko dimbalee Cambérène, suñ dem woon ci ministre bi duñ ko yëg.
Di ko xam.
Duñ ko mus a xam. Te dama naan tey politique dafay baax. Kaw yow mi nga xam ni si que ni kat yow yaay dem jëli ngir sa leader. Soo ñëwee nga xamal askan wi, bu ko defee bu ñuy wax ci lu baax ñu mën a sukkandiku ci loolu. Ne lii kat président def na ko fi.
Dëgg la.
Te yow boo seetloo ci groupe bi nga xam ne man ci laa bokk, saa bu ma doon wax dama doon dal ci kaw président, ndax dama jàpp ne dafa fi dara. Mais wax dëgg fa Yàlla, depuis jour boobu noonu ba tey, saa bu ma ñëwee bu may waxat ci président dama koy xool xoolaat.
Ndeysaan.
Ndax keroog am naa fa surprise ba nga xam ne bi ma ñëwee man, wax dëgg fa Yàlla, dama ne non, attends quoi, man lii xamuma ko woon, te bu demul woon fii nii nag du ma ko mos a xam quoi. Moo tax ma ne mu ngi li mu def mu ngi koy man, mais matalewul lépp.
Matalul lépp.
Matalewul.
Man ndax montant boobu ñuy wax ne ci ministre bi la jógee, ministre wax na Cambérène loolu lay jot. Man ndax da nga ko gisul ci ay infrastructure ci Cambérène?
Cambérène amul infrastructure.
Amul infrastructure.
Amul benn.
Maison de la femme.
Amul dara.
En mairie bi.
Amul tus.
Marché bi.
Dara.
D'accord.
Amul dara.
Pont bi nag.
Te dama lay wax benn affaire, Elmat. Xam nga ñun Cambérène dañu participer ci Sénégal la nga xam ne président bu fi mën a toog mënoo ñu fay. Ndax tey dama ne ñun li ñuy def ci Sénégal amul ku ko def ci Sénégal, te suñ ko téye woon xajoon na suñu bopp ay milliards la ak ay milliards de milliards.
Dëgg la.
Ndax tey 1 ba 26 nga joxe ko. Baye Seydi Thiaw, jàmbaaru Yàlla jooju, Yàlla na Yàlla yokke ay leeram. Nga xam ni loolu da nga defoon ngir la maamam waxoon, yaatal leen sàqeet yi ndax gan yaa ngi ñëw. Loolu ñun bu fekkoon dafa yem ci ñun, wax dëgg fa Yàlla leneen la quoi. Te rawatina ONAS bi nga xam ne si que ni émissaire bi mu ngi fiy sotti avant suñu juddu ba nii ñuy wax ak yow, te amul un franc ya nga xam ne mu ngi dugg ci mairie bi. Man loolu daf ma jaaxal, daf ma jële kaw.
Dara jëlee kaw.
Man daf ma jële kaw quoi, parce que li tax ma jële ma kaw, maanaam tey même bu dul sax coono gi nu teg, mais dommage et intérêt, parce que logique la ñun ñu jox ñu ko quoi. Ndax man dama naan fi ma gis yëpp tey boo demee fu mel ni Tëngéej, Sococim bi nga xam ne moo fa nekk, pollution bi nga xam ne moom lay dégager rek day jël ay milliards de milliards di ko versé ci maire bi nga xam ne si kenn mooy maire de Rufisque. Mais ñun bi ñu juddoo ba tey émissaire baa ngi sotti, mais si zéro franc, ci lu ñu gëmloo, ndax amuñu benn chiffre ne kat lii kat ONAS mu ngi koy participer ci développement Cambérène, waaw.
Et puis nga mu nekk projet boo xamante yow yaakaar nga ne muy ONAS, muy autorité bu mu munti nekk, muy projet bi dugg ci Cambérène, est-ce que dana dugg sans avalu sëriñ sang si?
Waaw, xam nga sang yi ñoom la Yàlla jox ñoom monopole dëkk bi, ñu bëgg kook ñu bañ ko, seen loxo la nekk. Ndax Yàllaa dogal loolu, ku ko bëgg ku ko bañ da nga di nga sonn. Yàlla moo nangu, moo dogal loolu. Mais sang yi nga xam ne si que ne affaire ci ñoom lay jaar, man kat dama naan suñu taxawee wax ñun dafa am fa nga xam ne dañ leen fa teg. Bu ñu taxawee wax seeni wax dafa am fa nga xam ne loolay def ci ñun. Kon lépp la nga xam ne dafay dugg ci dëkk bi, ñoom jot na dafay baax seeni aval tamit di ci ànd.
Ñu si ànd.
Waaw, ndax xam naa ne man sama yaakaar duñu jël lenn la nga xam ne si que daf ñuy lor di ko dugal fi.
Di ko fi dugal.
Non, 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 man daal benn mbir daal laa xam ne moo ma naqari man ba ma xam ne naqari na ma.
Mooy lan?
Muy tey émissaire bi.
Dëgg la.
Muy émissaire bi.
Tuyau bi.
Waaw.
Ñu remplacer leen ko assainissement bi.
Waaw, xam nga tour assainissement la.
Tour assainissement la quoi.
Tour assainissement la.
Ak milliards yi fi sotti yëpp.
Non, milliards yi fi sotti yëpp gaa ñu ngi jéem, ñu ngi def. Mais man turu assainissement laa ko jàppee, ndax dama naan xam nga li naan daw sa ba ngay amee tànk dafa am solo, ndax Seydina Issa daf ñu junjoon wax ju am solo, yonente bi Yàlla jooju. Wala sàgganee yaraax tane leen, mais dama ni loo gis su amul surveillance dañuy def lu leen neex.
Mais Yaraax tane wuñ ñi te Yaraax.
Waaw, non, loolu waxin la. Bi Seydina Issa wax boo leen sàgganee la wax. Dèjà waxuñu Yaraax dina leen tane, man suñu woon Yaraax dinañu tane. Man damay toog ndax dama naan bu lu mënti xew la waxam day am force.
Effectivement.
Mais dafa ne boo leen sàgganee, cela veut dire que nee na jug leen ngeen taxaw.
Oui.
Ndax boo leen taxawul dara du baax.
Waaw.
Est-ce que comprendre li ma lay expliquer? Comme ni nga ko waxee rek. Ñun askan wi ñun ñoo war a am benn say boo ko gis-gis, ndax ñun ñëpp ñoo yam benn vision, dëkk bi baax la ñu bëgg. Pour dëkk bi baax nag, foog ñu changer mentalité yi nga xam ne moo nekk suñu bopp.
D'accord.
Lépp lu mën a taxaw, ñu xool dëkk, intérêt bi, intérêt yi dëkk bi la la ci gañe.
Lan la ci gañe?
Ba pare.
Macha Allah.
Parce que rokki mi rokki la quoi, adduna bi loolu moo fi am. Lan laa ci gañe ba pare, mais mënoo ñëw wax ma tuur say lëndëm ba pare nga dem sa yoon, bàyyi ma ak sama coono.
Nga dem sa yoon, bàyyi sa yoon.
Loolu moom man ànduma ci quoi.
Élection locale 2022 yi ñu jàpp ko le 23 janvier la. Seydina Issa Laye Diène, kan mooy sa candidat?
Man nag Elmat, aw ma candidat. Laaj ma lu tax.
Li tax?
Ndax da nga ma posé question bu ma neex. Man Seydina Issa Rohou Laye sama candidat.
mooy sa
Képp ka nga xam ne yaa ngi dundal dëkk bii rek, man maa ngi sa gannaaw. Képp ka nga xam ne dëkku Seydina Issa Rohou Laye bi yaa ngi koy dundal te dundee woo ko, man maa ngi sa gannaaw, mais aw ma candidat.
Waaw, mais loolu dafa yaatu, loolu nit ñi mënuñ comprendre kan lañ ko.
Non, xam nga lu tax man la.
Parce que politicien bu nekk mu ngi wax ne man dëkku Seydina Issa Rohou Laye bëgg a développé.
Waa, xam nga wax.
Ah.
Dafay baax nga jël ay jëf teg, nga méngale, nga xool nit ku manti doon. Man du ma jàpp nit ci ay waxam. Man nit ku bu waxee ba pare, damay jël waxam teg ba pare, jël ay jëfam teg ba pare, xool ba xam méngoo na. Man damay jàpp nit ci ay jëf, ndax dañu toll ci temps ba nga xam ne Chérif Abdoulaye Thiaw moo waxoon ni wax jeex na, jëf a des.
Jëf a des.
Man ci ñay jëf laay, man ci ñooñ laa ànd.
D'accord. Man ndax yow ànd nga ci ñi ni wax ne Cambérène liste unique, ànd nga ci?
Liste unique comme?
Liste unique mooy nañ dëkk bi yëpp waxtaan, politiciens yi waxtaan, ñi jël parti politique teg, ñi am kuñ jiital.
Waaye mentalité Mentalité bi fi ne.
Intérêt dëkk.
Liste unique mënu fi am.
Mënu fi am de.
Mënu fi am. Xam nga lu jiitu?
Waaw.
Mooy ñu changer mentalité yi d'abord.
Changer mentalité yi.
Mentalité yi d'abord, xam ne fi ñuy xalaatee àdduna dépassé na ko. Àdduna dépassé na foofu. Kenn ku nekk yaa ngi xool naka ngay organiser woo ba génn situation yi ne amul fa, amul problème Sénégal.
Oui.
Mais problème boo gis rek am na lu koy résoudre. Te pour ñu résoudre ko, problème bi Cambérène dafa xat, lu ndaw la.
Lu ndaw la.
Gérer ko yomb na. Mais problème mooy pàcc pàcc yi ñoo bari.
Ñoo bëri.
Waaw, te doomu adama bu nekk nag war nga nangul sa moroom li ko Yàlla may.
Lan moo tax Parcelles ëpp Cambérène, gën ko néew candidat yu am ambition pour des ci élection locale 2022 yi? Guédiawaye ëpp Cambérène. Seen candidat yu bëgg muy Ahmed Aïdara ak Aliou Sall ñooy xëccoo. Fii Cambérène moo gën a bëri, rëyul, waaye am na 5 ba 6 candidats.
Waaw, est-ce que loolu c'est officiel? Candidat yooyu.
Waaw, mais ambition ñu tax di wax ambition parce que tollaguñ ci officialisation, puisque campagne amagul, dooragul.
Dëgg la.
Waaye ku nekk yaa ngi wax man candidat, candidat, candidat la.
Waaw, merci. Xam nga question boobu daf may neex. Xam nga lu tax bu may neex?
Ah.
Ndax dama naan maire bi du mburu, mburaake la.
Mu daake.
Mburaake la, ndax fu xëccoo am rek.
Mais maire bi dara amul fa.
Non, bul na wax dara am fa, dara nga fa. Parce que fu dara amul, xëccoo du fa am.
Ah bon? Mais da ngay gis ne maire bi da ngay dem nga ko sollicité base ay siège, mu ne jotuma xaalis.
Waaw, mais parce que maire ba fa nekk moo ko bëggul def. Mais keroog bi ñu demee ci ministre bi, yooyu yëpp leer na sunu kanam.
Ah.
Elmat, ce qui est sûr et certain mooy damay wax population Cambérène, askanu Cambérène, ñu bàyyi naan maire bi amul dara, ndax maire bi amul dara dina tax ku fi toog du fi def dara.
Ah. Mais su maire bi amoon dara, lu tax mënut a fay agent de santé am? Maire bi mënut a fay agent de santé am.
Xam nga.
Ana IGE, ana ñi nga xamante ni ñoom la Macky Sall yebaloon ci mairie Dakar bi pour ñu auditer Khalifa Babacar Sall?
Waa, xam nga man balaa ma naan Khalifa Ababacar Sall, moom du maire Cambérène, maire Dakar la woon.
Waaw, ñu waaw, d'accord.
Maire Dakar la woon, du maire Cambérène. Bu ñu demee bay audité, dañuy audité ki nekk Cambérène ba pare nekk maire Cambérène.
Waaw, léegi dama waxee ne maire Cambérène nan la mën a amee xaalis ba pare te fayul agent de santé am?
Waaw, xam nga mooy li may wax, xam nga acte 3 bi mu ñëwee, lu bëri da ko changé, ndax tey bu njëkk lépp ville de Dakar moo ko doon def, mais acte 3 bi mu ñëwee, daanaka ko lépp day jóge ci mairie Cambérène pour dem. Mais maire bi bu ñu xoolee force bi war amu ko.
Amul ko.
Waaye mais yow bi nga xam ne yow yaa ne yaa bëgg maire, sa xam-xam ak sa xalaat, yow yaa war a dem uti ji ay pexe ya nga xam ne si que ni moo lay may xaalis.
Léegi nag foofu day compliqué. Dëkk bi nga nekk nga jiite ko du fay impôt, activité bu fi def bi xaalis nga ne ko du fi am. Yéen sëriñ si yéen a ko ŋànk, yéen a ŋànk dëkk bi lu muy wute.
Waaw, xam
Et puis day wax ne moom sax bu bëgg sax seen leader yi, maanaam da leen di woo pour meeting, pour rassemblement. Mais buy waxee Seydina Issa Laye Diène kay accompagne, mu ne man doxuma ci politique. Loolu est-ce que loolu neex na liggéey?
Waaw, xam nga Elmat, dëkk bi gérer ko yomb na.
Gérer ko yomb na.
Gérer ko yomb na.
Dëkk bu amul impôt.
Xam nga impôt boobu ngay wax. Même bu dul impôt, ñun am nañu xalaat yaa nga xam ne si que mën na développer dëkk bi bay génn xaalis.
Ban comme xalaat?
Voilà, dama lay jox benn exemple.
Waa, ñu déglu la.
Boo ñëwee tey exemple ci wàllum sport, sport Cambérène war na mën a génn lu bari ci dëkk bi.
Comme nan?
Maanaam tey ASC bu ñu structure bu baax, mu am ay homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Mais loolu moo ci am.
Waaw, non, attends, non, bu ni looloo fa am ne loolu nga gis yow. Mais man mii gisuma loolu.
Waaw,
Ndax xam nga lu tax gisuma loolu?
Waaw.
Gisuma résultat. Man résultat laa jàppee lu mënta xew rek, man résultat, parce que xam nga lu tax? Dafa am erreur ya nga xam dafa bet.
Yow mi nga xam ne yow yaa laaj, bu la laajee da nga war a def résultat. Beneen bi, Elmet, dama lay ñëw ci côté sport bi tuuti, nga jégal ma ko rek, ah, ma xaw a kii.
Waaw.
Parce que tey dama lay wax tey bu lu mel ni tey sunu.
Stade.
Sunu non, avant maa ñëw ci stade bi. Li ñu mel ni tey terrain jamono bee.
Terrain ASC Jamono, oui.
Gis nga terrain jamono bee ne. Tey maire bi koy jël, man li ma koy conseillé, maire bi war a nekk maire suba, li ma koy conseillé mu fexe ba terrain bi nekk terrain municipal. Parce que terrain bi, Baye Sidi Thiaw moo ko maye pour askanu Bul ne mënul nekk, xam nga lu tax mën na nekk?
Loolu mënu nekk. Lu tax mënu nekk?
Parce que terrain bi askan wi ñoo ko moom.
Parce que terrain bi mu ci kayitu ci turu ASC Jamono la nekk.
Waaw, non.
Am na récépissé.
Non, Cambérène benn kayit fi am.
Ah.
Cambérène.
Ah.
Benn titre foncier moo fi am. Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw, ñëwal.
Dugg foofu, xam nga tax bul dugg foofu.
Waaw.
Damay bañ ñu réeral la. Mooy bañ ñu réeral la.
Mais man gis naa récépissé, gis naa récépissé.
Waa, xam nga Xam nga Sénégal.
ASC Jamono. Waaw.
Sénégal.
Waaw.
Dan naan loxo bu gudd moo fi am, branlon moo fi am. Te loolu musiba la ci pays de droit. Xam nga la moo fi nekk.
Waaw.
Jàkka jee nga xam ne moo fi nekk, suuf sa fa nekk, suuf sa fa nekk sax amul ay kayit ba terrain bi dem kayit.
Ah.
Waaw, laaj ma lu tax.
Mais Baye Seydi Thiaw moo maye.
Waaw, Baye Seydi Thiaw may, Baye Seydi Thiaw bi muy mayee dafa maye ngir jeunes yëpp. Mais est ce que yow xel nangu na Baye Seydi Thiaw jël terrain bi maye ko?
Ah.
Ñun waa Kawsara duñ dem bi Baye Seydi Thiaw may ñu terrain. Est ce que xam nga ni jamono terrain fee fii yëkk ëppoon espace?
Waaw.
Est ce que ñun waa Kawsara duñ dem ni Baye Seydi Thiaw may ñu terrain?
Bokkul.
Waa ja, non, déglu ma rek. Waa jàppoo dem de bu may bu jële woon nag ba ni may naa terrain bi waa jamono.
Waaw.
Bu boobaa wax du am. Xam nga lu tax? Ndax bu boobaa waa Kawsara dina am fulla, ndax bëgg nañ terrain, dem ni ka may ñu terrain. Waa Diamaguène dem ni ka may ñu terrain. Waa Espoir dem ni ka may ñu terrain. Mais dafa jël terrain bi may ko jeune Cambérène. Jeune Cambérène, yow bu nga xam ni sax néeg nga fi jël di fi yeewoo, ci nga bokk, terrain bi am nga ci wàll.
Jeune Cambérène la ko may, may ñu nekk ci ASC Jamono.
Non, xam nga mooy tax mooy li ma la wax.
Waaw.
Xam nga li ma la wax. Xam nga àdduna dafay baax.
Mais yow boo jëndee carte ASC Jamono bokk fa.
Waaw, non, attends. ASC Jamono mënu ko moom. ASC Jamono, xam nga kon lay nduru, kon nangu nga ni kon ñun hôpital bi waa Kawsara ñoo ko moom.
Non, centre nga wax.
Non, dama lay laaj ba xam nangu ko.
Non, Cambérène ko moom.
Non, bu Cambérène de Kawsara, Kawsara la ne.
Mais est-ce que.
Non, Kawsara la ne ba xam nangu nga ne.
Kawsara la ne, mais amul kayit Kawsara.
Waaw, non, day léegi. Fee amul kayit.
Bien sûr.
Mais kon man ton, est-ce que xam nga ni kon su ma neexee suba ma dem jël ay kayit wala bindee ci maa moom terrain bi wan la ko, da nga koy gëm?
Non, man en tout cas gis naa ko Cambérène 24, force de l'actualité, gis nañu récépissé bi nekk ci ASC Jamono.
Xam nga
tur bi nekk ci El Hadji Madione Ndiaye mooy président bi.
Xam nga Elmat.
Ah.
Elmat, dama lay wax benn mbir nga comprendre ko tey. Lu mel ni terrain Cambérène, parce que gis nga dama naan Cambérène dafa mel ni benn gâteau la ba nga xam ni.
Waaw.
Ku am fulla di nga dagg lekk, ku amul fulla doo lekk.
Waaw.
Xam nga lu tax ma wax la lool?
Waaw.
Tey da ngay jël lu mel ni terrain Cambérène bi nga xam ni sii que ni.
Léegi nag ngeen ne maire bi dagg ma la nga ne maire bi di ñëw maanaam.
Xaaral, xaaral ma ñëw foofu.
Mu def ko municipal.
Xaaral ma ñëw foofu.
Waaw.
Lu mel ni terrain Cambérène. Terrain bi naka lay exister avant ASC bi di exister, ASC bi exister après terrain bi ba pare bëgg moom terrain bi? Parce que xam nga rek li muy ma la wax, anarchie moo am fii.
D'accord.
Anarchie moo am fii, comprendre nga ma? Te anarchie yu mel noonu nag moo tax ñu mel ni man génn di taxaw di wax, parce que terrain jamono bee su ko jamono moomoon, yow yaa gën a xam ne jàppoo dinañ dem rek ni sëriñ bi may ñu terrain, Kawsara dina dem ni sëriñ bi may ñu terrain. Ku bëggul terrain, yow boo yëgoon dañu may terrain fii, doo sol sa daal dem ñaani terrain.
Mais xanaa nag mën nga nangu nag sang bi lay Mactar, Baye Seydi Thiaw moom may 364 hectares.
Dama ko nangu.
Ku maye hectare kay mën na maye terrain.
Waaw, waxuma Waxuma la mayul terrain.
may doomu Cambérène. Waaw, moo ko may.
Maye na terrain, mais terrain bi ñan la ko may? Doomu Cambérène.
Waaw, doomu Cambérène.
Xam nga doomu Cambérène la, xam nga la mooy doomu Cambérène?
Mooy ASC Jamono ci la bokk.
De ASC Jamono ci la bokk.
Waaw.
Si di dëkk jamono.
Waaw.
Cambérène lañ dëkk.
Waaw.
Ñi dëkk Espoir, Cambérène lañ dëkk. Ñi dëkk Jàppoo, et cetera, et cetera.
Waaw, d'accord nañ.
Waaw, loolu nag. Léegi nag.
Waaw.
Bu fekkee da nga ko bëgg a jël accaparé ko.
Non, kenn accaparé ko.
Ankay, parce que bu nee gis nga këyit ka ma lay wax benn affaire. Dëkk bi nga xam ne sii que ne fa la terrain bi nekk, dëkk bi amul benn kayit, benn kayit la am. Te Seyna Issa moo ko moom. Déglu ma. Dëkk bi mu nekk benn kayit la am, Seyna Issa moo ko moom. Kër gi nga xam ne yow fi nga nekk nii amul kayit. Sama kër man amul kayit.
D'accord.
Terrain bi naka la mën a amee kayit? Elmat, xel nga yor, del xalaat.
Mais terrain bi bu ñu bëgg a même récépissé day am, yow tamit sama waay.
Waaw, mais récépissé.
Ay ASC am na récépissé, mooy tax muy football.
Sénégal lijjanti la.
Ah, lijjanti la.
Sénégal lijjantee fi am.
Léegi nga ñëw ci ASC Cambérène.
Waaw.
Acca, loo ci wax?
Non, ASC Cambérène terrain bee, wax dëgg fa Yàlla, dama dégg ne kat ñu ne am nañ projet ba nga xam ne c'est que dem son excellence monsieur le président de la république da ko bëgg a defar.
Ci 2 milliards.
Loolu ñun dañ ko ciy sant di ko gërëm, ndax lu ñu bëggoon la.
Waaw.
Xam nga Elmat, ñun ay jeunes la.
Mais bu stade bi ñëwee du nekk municipal de.
Non, d'accord.
Waaw.
Ak lu mënta xew.
Waaw.
Ñun ay jeunes la.
Waaw.
Ñun dañuy découragé bu ñu sol suñu dàll di dem ba Amadou Bari, ñu ñuy yóbbu ay minuit, une heure, balaa ñu fay yegg si 2 heures du jot, ba pare dañuy fay suñu xaalis.
Waaw.
Te pourtant am nañ terrain yi gën a jekk, gën a yell. Ah, te ASC bi fonds yi mu war a am carrément amu ko. Te dama jàpp ni sax terrain bi buñ ko defaree ni mu war a defaree, ñi waruñ jógee fii di dem Amadou Bari, waa ngay dem Dakar Sacré-Cœur, Suñu fay dem terrain bi fee, ASC bi dina suqaliku, dina am xaalis.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci gis-gis bi, ñëw ci politique bi, ñu bañ a njëkkante temps bi. Gis nañ candidat yi, mën nañ ko lim. Imam Libaas Faye candidat la, looy wax ci moom?
Waaw, xam nga tey ku mel ni Imam Libaas Faye, mooy li ma la wax rek, li ma la waxoon sànq, mbuur nee naa la maire bi suukar la ak lem, ndax bu demee ba imam bi bëgg a nekk maire, nga xam ne kon maire neex na.
Ah.
Waaw, parce que maire bu fekkoon ku ko nekk ñu saaga la rek nga daw suba elma di nga tale na lu dugg ci maire bi. Mais imam Libaas Faye, man njub laa ko xamee. Ak jaamu Yàlla. Moom laa ko xamee.
Mu bëgg dem mu nekk maire.
Non, bu fekkee am na compétence bi, mën na doxal dëkk bi, pourquoi pas?
Ah bon, ànd nga ci.
Non, ah, bañ a ànd.
D'accord, beneen bi mooy ki nga xamante mooy barki Demba Ndiaye, gis nañ ko fi, mooy Ibrahima Diong.
Gazo.
Nee na candidat te yàgg nekkoon na candidat 2014, looy wax ci loolu?
Waaw, kooku nag, xam nga lu tax may sawar ci wax ci moom? Kooku ba muy ànd ak président Macky Sall, wax dëgg fa Yàlla, boobu Macky Sall wéetoon na. Boobu Macky Sall wéetoon na trop.
Nga foog ne Macky Sall amul fayda ci moom, ñàkk ko fal parce que Gazo amul ko benn njëriñ.
Non, man gisuma loolu. Man li ma gis ne mooy Gazo amal na ko njëriñ, ndax bu ko amuloon njëriñ, Macky Sall xam naa.
Léegi waxal njëriñ bi, yow kay Macky Sall nga lay seetaan, waxal njëriñ bi.
Xam nga lu tax? Man faraluma benn politicien. Mais Ibrahima Dionga Gazo, bi muy taxaw di campagnal Macky Sall.
Fan?
Amul am fii Cambérène. Bi muy xam nga, est-ce que xam nga benn affaire? Gazo moo daan jël otoom, takk ci ay micro am, fayal ko xaalisam, muy wër di wax Macky Sall ak mennum Gazo kese.
Moo ko doon def.
Moom kese, parce que loolu man sama bët moom may dama fekkee.
Ana ñeneen ñi ñoom, ana ñi fi nekkoon?
Non, man ñeneen ñi mënuma la wax lii, mais ñeneen ñi man après laa la gis, mais Gazo laa la wax, Gazo. Man da nga ma laaj, n'est-ce pas, ci Gazo. Man loolu laa nga xam ne man gis naa ko ci Gazo.
Macky Sall mosu ko fal.
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, man Macky Sall fal na ko.
Te ñaari audience yi ñu am yëpp, du moom la jógee.
Waaw, mais attends, xam nga li ma lay wax.
Réalisation yi fi nekk yëpp, mënuñu wax ne lii Gazo moo tax Macky Sall def.
Waaw, mais mooy li ma la wax tey, ku mel ni Ibrahima Jonga Gazo, dafa war a am loxo bu gudd ci Macky Sall, ndax ku nekkaloon Macky ci naaj bi la. Dafa nekkaloon Macky ci naaj bi.
Ñu ñëw ci candidat beneen kii, Mame Gueye Diop.
Voilà, yaa ngi may wax lu ma neex, ndax Cambérène dañu nekk dëkk ba nga xam ne sii ni ñoom dañuy faral di wax naan dëkk bi jigéen mën na koo jiite. Déedéet, jigéen mën naa jiite dëkk bi.
Fan nga gisee statut religieux bu jigéen bi?
Xam nga Religieux bi benn affaire am na.
Waxal rek.
Est-ce que xam nga ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, bi mu tabaxee jàkk, dafa tabax place yu jigéen ci jàkk ji?
Mais waxul na jigéen moo jiite.
Non, jigéen mënul jiite.
Waaw, d'accord.
Waaw, ci jàkk la loolu. Man dama lay indil exemple boobu. Mais xam nga man la laa gëm. Jigéen bi ngay fal mu dundal dëkk bi, moo ma gënul fuuf góor booy fal muy dundee dëkk bi.
Waaw, mais loolu mënu nekk, loolu gisoo ko ci benn statut religieux.
Bu fekkee am nga compétence, xam-xam am nga ko, am nga pas-pas, bëgg nga dëkk bi, ngay góor ngay jigéen, buñ la ko joxee nga mën ko doxal, laajal, am nga ci droit.
Am nga ci droit.
Plein droit.
D'accord, léegi bu ñu jógee ci loolu, Doune Pathé Mbengue.
Waaw.
Moom mu ñëw, ñoom dafa bett ñi bëri. Ñoom Doune Pathé Mbengue mooy ñu bokkoon ci collectif des personnes ressources, ne dañ apolitique. Tey ñu dugg ci politique bi, ñu mosul def politique.
Waaw, xam nga lu may neex ci jëmm jooj nga ma wax, Doune Pathé Mbengue. Ñun dañuy faral taxaw di wax naan dëkk bi dañ koy dundal bàyyi di ko dundee, waaye ku mel ni moom mu ngi dundal dëkk bi. Laaj ma lu tax? Ndax réaliser na fi la nga xam ne si que ni nit nekk na fi maire ba jóge fi réaliser ko. Te wax sa waaxu mbaay, sa baaxuwaay du wàññi sa mbaax dara.
Luy wax añ sa
Te ñun képp kuy dundal dëkk bi, dama ne képp ka nga xam ne yaa ngi dundal dëkk bi, ñun on est derrière toi. Te Doune Pathé, man conseil bi ma koy jox ak li ma koy wax mooy fi mu teg tànkam foofu la, ndax ñun dëkk bi développé leen bëgg, ndax Seydina Issa lan àndal. Mais li nga xam ne si que ne def na ko fi, foog ñu wax ko.
Mooy lan?
Ndax tey ñun dañuy wax def def bi ngay def, bu ko defee ñi nga xam ne suba bëgg nañ def, bu ñu ñëwee ñu mën a def, ndax bu ñëpp defee ñun ñooy gañe.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre ma la?
Ñu ñëw ci Libaas Laye Seck Sarr.
Avant maa ñëw foofu tax.
Waaw.
Avant maa ñëw foofu. Ndax tey ku mel ne Doune Pathé Mbengue, man dama jàpp taal sama connexion, gis na ma nga pavé jàkk ja. Dégg nga ma la ba pare mu jëlaat plus de dizaine de millions, jënd ko ay table banc, indi ko ci école bi pour éducation, te xam nga ne école léegi mu ubbi. Est-ce que comprendre ma la? Jëlaat matériel de sonorisation des millions et des millions, def ko ci jàkka ji nga xam ne si que mooy jàkka ji. Waa meeg yow ku lay raam di la boot, boo amee oto du la yóbbaale.
Dëgg la de.
Dañ koy ñaanal li mu man ren mu man lu ko raw ëpp. moom Ak ay moroomam.
Loolu leer na. Ay moroomam.
Ndax xam nga lu ñu bëgg, Elmat, ku ñu teg ci dëkk bi nga koy doxal. Bu fekkee nag yaa ngi koy doxal te nekk goo maire, gëm naa ne boo nekkee maire doxal dëkk bi. Waaw, xam nga tey ku mel ne Libaas Seck, xam nga lu tax may kontaan di wax ci moom? Dèjà wax nga ko sànq, maama moom dëkk bi.
Maama moom
Buñ ko falee ci dëkk bi, dina far force dafay liggéey dëkk.
Est-ce que dañ ko fal ci kii ndax maama moom dëkk bi?
Non, parce que xam nga lu tax? Jeune la, il est ambitieux.
Kese.
Te yàgg na ci politique bi. Yàgg na ci politique bi, xam na yoonu politique bi lan la. Man gëm naa ne buñ ko tegee ci dëkk bi, mën naa redresser dëkk bi. Da nga ma wax te man Elmat,
Léegi ji beneen candidat bi mooy ñi ne Amadou Samb, kenn xamut ay affaire am parce que muy teg ay jéego di def campagne.
Libaas Diop kan nag xanaa bokk.
Non, maa ngi ñëw ci Libaas Diop kan parce que ñu fa am ñoo xamante ni waxuñ ni candidat la. Leeragut. Bon, loolu dañuy wax ñi nga xamante ni wax ne candidat lañ ba pare, ñëw ci ñi am ambition te waxuñ. Léegi di ñëw ci Mame Amadou Samba bii nga xamante ni moom it ñi ngi koy moom ñi ngi wax ne da kii dafa bëggaat, moo tax muy def ay campagne moom ba léegi waxagut. Lay wax ci loolu?
Xam nga Mame Amadou Samba, li ma koy wax mooy.
Mooy lan?
Li mu mujjee mënoon na ko njëkk ndax àdduna bi Non, bu nu sëlëm, bu nu sëlëm te man li may wax askanu Cambérène, bu leen nangu ku leen sëlëm.
Ay yi.
Ba muy am mandat, nekk ci diggu mandat bi dëgg, li mu mujj bu ko njëkke woon, bu laajaatee mandat man ma votel ko. Wallaahi azim.
Nig ba léegi, nig ba mu koy def.
Xam lu tax? Parce que man ma comprendre, bu mu daan taw da nga daan seetaan askan wi, mu dem ba léegi bu tawee nga gaare say auto vidange ya nga xam ne si que ndox mi du fa taxaw. Mënoon nga ko njëkkee. Li mu mujjee, bu ko njëkkee woon, su laajee mandat man ma dem votel ko. Mais malheureusement daa bàyyi ba nga xam ne si que ne maanaam Tollu nañ ci fa nga xam ne si que bëgg nañ tànnaan muy génne di wax.
Affaire bi jege si na.
Man li may wax askan wi mooy bu leen nangu ku leen sëlëm. Loolu daal laa am lu may wax.
Mais léegi lu jéem lu yëm ñëpp mooy Libaas Diop kan moo doon wax ci terrain bi. Léegi kenn déggatu ko.
Xam nga lu neex ci Jëmm jooju nga ma wax, parce que wax nga ma ko ma neex tey, muy Libaas Diop kan.
Lu waral?
Mooy l'homme du terrain ki nekk ci terrain bi chaque jour, Libaas Diop kan la. Ndax xam nga lu tax? Lépp lu ñuy def ci dëkk bi, day participer. Du yem ci participation kese, ci participer kese, mais day déplacé wu ñëw. Dégg nga ma? Te Libaas Diop kan, dama ne tey may wax tey bi sama xarit moo doon waxal ne ko Seyna Issa Rohou Laye bi nga xam ne mooy borom dëkk bi, su ñëwoon nga ko tànnal ma 10 personnes yi nga xam ne si que am nañ njëriñ ci dëkk bi, day tànn Libaas Diop kan.
Day tànn Libaas Diop kan.
Ndax acte yi muy def.
Ndeysaan.
Acte yi muy def, participation yi muy def ak social bi muy def. Ndax événement bu fi ñëw, dina génn ci xaalisu boppam di dimbali nit ñi ci pomme de terre ak diwlin ak lépp la nga xam ne si kat ci war a dem. Rawatina bu ñaan jotee, dafay taxaw di jël ay oto di leen fay ñi ñi di dem gratuitement. Lu mel noonu nag acte la nga xam dañ koy saluer, te loolu dafa bokk ci luy dundal dëkk bi.
Ndeysaan.
Te li ci gën a neex mooy ku mel ni Libaas Diop kan bu duggoon ci maire bi, ay waxu démbam da koy kar. Ndax boo ndiggee ci maire far force dafay liggéey. Li tax muy liggéey mooy bu liggéeyul, ay waxu démbam lañ koy tegal rek toog di ko seetaan.
Di ko seetaan.
Waaw.
Kii bi waxtu wi ñu des bëreetul. Léegi li may laaj tey jii nii, yow activiste nga wala doo activiste? Activiste non, activiste dafay am fuy far. Bu ñu jëlee lu mel ni Guy Marius Sagna dafa contre Macky Sall, day wax ne Macky Sall dama la contre parce que léegi lii ngay def moo tax ànduma ak yow. Mais yow candidat bu mu la limal nga ne baax na, baax na.
Non, waxuma la ba waxuma.
Ko wax nga wax Waaw, lu tax?
Non, laaj ma lu tax.
Yow amoo candidat.
Non, la ma xam.
Contre kenn.
Waaw, déglu ma.
Waaw.
La ma xam ci ñoom laa la wax. Xam nga nee naa la sànq.
Waaw.
La woon dafa woon ni.
Waaw.
La woon dafa woon ni. Te maire bi ku fi dugg di nga liggéey. Xam nga lu tax di nga liggéey?
Ah.
Parce que duñ la bàyyee sa teeyaay bakken, lu la neex nga koy def. Parce que lu ñu bëggoon gëm loolu ni maire bi dara amu fi. Loolu c'est faux. Maire bi am na tous les moyens yi nga xam ne si que war na mën a defar.
Bon, maire bi ñu ngi nax nit ñi parce que sa agent de santé, agent de santé ñi la koy fayal. Te nga mën a fay sa bopp.
Dama ne ci leen dëkk. Ma wax la benn affaire, dama ne la sànq fi ma tàmbalee, nee naa la dëkk bi dafa mel ne gâteau bu ñu teg, ku am fulla lekk, ku amul doo fulla doo lekk.
Loolu nga foog ne sëriñ si dañ ko bàyyi.
Non, pour xam déggoo li ma la wax, xam nga man la laa gëm luy sëriñ. Ku jub tey juble. Man loolu laa gëm kuy sëriñ. Ku fi jub rek respecté naa la. Ku fi doxi doxi du sëriñ rek man respecté naa la. Mais ku bëgg a dundee dëkk bi, ma taxaw ne la lii du ñu ko nangu. Ndax xam nga lu tax? Lu daganul ci bàyyi mënul dagal ci doom yi. La bàyyi daanu def, doom bu ko fi def juboo. Man loolu, man foofu laa teg sama tànk.
Foofu nga teg sa tànk.
Est-ce que comprendre ma la?
Waaw.
Beneen bi nag mooy Elmat, foog ma wax benn affaire tamit ci sama askan ñu comprendre, parce que dañu jëm ci élection yoo xam ne élection locale la. Te élection locale, ñun waa localité bi ñun ñooy tànn. Ma leen nga xamal ni nañu tànn ki nga xam ne si que moo gën ci ñun. Ndax li tax ñuy tànn ki nga xam ne mooy gën ci ñun mooy tey ndawi dëkk bi, man ñoom laay invité ci lii, ñu ut ay carte xam ne données yi ñoom ñoo ko mën a changé.
Loolu jeex na.
Non, xam nga lu tax données yi ñoom ñoo ko mën a changé?
Ndeysaan. Ah.
Parce que man daf may naqari loolu ma génn sama gàlle, balaa maa yegg ci tali ba poussière, te pourtant maire bi mënoon na teg équipe municipale ba nga xam ne si que su may jàll tali foofu day set wicc. Xam nga lu ma la te attan na loolu, maire bi attan na ko. Bu ko attanul woon ma ne attanul ko, mais attan na ko.
Dëgg la.
Pourquoi pas du ko def? Comprendre ma la? Te dëkk bi sànq sa commencement wax nee nga ma dafa am statut spécial. Statut spécial boobu moo am. Est-ce que ku taxaw carrément loolu ay wax rek la man laa ko jàppe, mais ci vision amul. Amul.
Amul quoi.
Ndax tey mënuma comprendre parcelle bi nga xam ne nee na du dëkku diine, boo fa duggee moo gën a set Cambérène bi nga xam ne mooy dëkku diine. Uude ba nam la séenee la lay ëwale.
Ni lay ëwale.
Kase.
Boo bëggee ku fi dugg respecté la, fexeel nga respecté sa bopp ba pare. Nga xam ni yow Elmat, gis nga bi nga xëyee war a def émission, da nga xool yëre yu baax nga sol ko.
Nga sol ko.
Sangu ba pare ñëw.
Dëgg la.
Kon li nga mën a def mooy dëkk bi fexeel ba mu baax, ba ku fi dugg balaa wax dara dina xam ne ñi fi ne ñi ay nit leen, ñu respecté.
Ndeysaan, sa kàddu gu mujj.
Loolu laa amoon li may wax. Beneen bi nag mooy ñun waa Cambérène ñu changé mentalité yi ñu yor.
Ndeysaan.
Mentalité yi dañ ko war a changé ndax lu am solo la. Ndax dama am benn anecdote, sama benn xarit ba nga xam ni di nuyuwaale waa J'aime mon village bi nga xam ni Association boobu nga xam ni Pape Mbaye Masser, père Pape Mbaye, kooku man dama ko ndax dama nawloo xam-xamam, man dama xam-xamam daf ma doy.
Association J'aime mon village. Pambay Masser Gora Mbaxal. Ndeysaan.
Dégg nga ma, te dafa fekk lu bari, man moo tax ma estimé ko, tax dëkk bi kase ko ñor.
Dëgg la.
Waaw, tey ñooñu dañu mës a ñëw, ñu toog di waxtaan ci naka la ñuy def ba koñ bi set. Bu ñu toogee wax ba pare, bi ñu demee, mu am sama xarit ba nga xam ne dane ma bul dugg ci lii. Man ko lu tax? Mu ne ma non, lu tax waroo ci dugg mooy gars yi dafa mel ni dafa am ñu seen gannaaw. Xam nga kooku am lu leer, dafa mel man ka xam nga lan ngeen war a changer, dafa mel ni ngeen war a bàyyi benn, rawatina nit ki buy def lu baax, soo ko jàppalewul bul ko critique. Ndax tey ñii bu fekkee dañ ne ma koñ bi day set, man ma xëy koñ bi di set, ak ku man ne seen gannaaw ñoom ñoo xam, mais tant que koñ bi mu ngi set, seen wax dañul. Loolu moo am solo. Te dama toogaat am sama xarit bu ma ni non dun paate, parce que nga may ma loona mu ngi def lii muy def, mais dafa mel daa bàyyi ba bëgg mairie bi doog ko def. Man leen déedéet, danga naan yow bi mu koy def nga koy doog a xam, mais ñun ñi nga xam ne dëkk na, am na la nga xam ne xam nañ ko ci moom ci lu rafet.
Def na ko.
Ci lu rafet la nga xam ne si que ni moom mu ngi koy def.
Dëgg la.
Xam nga ma la rawatina même bu fekkee dafay def tax ngir lii, ñun dañuy jaamu Yàlla ngir dugg àjjana kase moo tax ñuy jaam. Bu fekkoon ko jaamu Yàlla dugg safara, el ma doo jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Dañuy jaamu Yàlla pour dugg àjjana. Bu koy def ngir bëgg meer, am na ci plein droit, na ko def.
Mu def ko.
Xam nga ma la yow mi nga xam nag yaa critiqué, jéemal def, parce que bu ñëpp defee rek ñun ñooy gagné quoi. Te bu boobaa fi nga xam ni fi la nekk dina fi jóge.
Ndeysaan.
Waaw Elmat, maa ngi lay gërëm yow ci sa émission bu mag bi, di gërëmaala sa caméraman bi, di Sama doom ndey ba nga xam ne moom moo toog fee nga xam ni Man ak moom lundi ak mardi la, bis doxul suñu diggante.
Gërëm suñu jàdd gee. Ndeysaan. Macha Allah.
Di ko di ko bigee waat bu baax a baax a baax, ndax ay ay cousin lan maak moom tam.
Ànd bi rafet na. Dëgg la. Ndeysaan.
Il est bien, macha Allah.
Moom xanaa xam amul tur.
Non, Mahdi lañ ko tuddee. Xam nga ni nee naa ko yow rek yaa am turandoo. Ba nga xam ne si que ni yow rek la ñuy wooyee Mahdi, ñi des ñii li baax la ñii njiin.
Allahu akbar.
Mais Mahdi moom boo ci gisee benn rek, bu la ko waxee ñëwal ci kii, xam ne kii lan lay wax.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom des fois booy wax ay wax yu garaaw yooyu du ñëw du la ne la sa.
Non, du question da wax bu garaaw, man mosuma wax wax bu garaaw. Man Man samay wax, xam nga lu ci neex.
Ah? Ah.
Maanaam bu ma ko waxee pare taxaw, amul kenn ku ñëw di ko dindi. Bu la neexee nag.
Noo tuddee sa chaîne bi sax, noo ko tuddee?
Cambérène ci kaw.
Cambérène ci kaw.
Parce que dañoo war a jóge fii ñu ne dem ca kaw. Moo tax ma tuddee
Est-ce que dooy campagne Doune Pathé? Parce que Doune Pathé loolu la wax.
Non.
Porté haut Cambérène.
Non.
Haut Cambérène, porté haut Cambérène.
Xam nga xam nga Doune Pathé, lu tax wax ji ma wax la ci ma wax ko ci moom.
Ah.
Parce que Doune Pathé dama gis acte yi biy def, ndax dama yàgg toog di wax naan dëkk bi nañ koy dundal, bàyyi di ko dundee. Kon su ma gisee kuy dundal dëkk bi dafay baax, man la jërëjëf ni la merci. Bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne dañu bëgg def ni yëpp. Dégg nga li ma la wax?
Wallaay dëgg la.
Mais bu fekkee ni kat yow da ngay def te kenn du ko wax.
Ah.
Kenn du ko wax. Bu yàggee sax mën ngaa décourager dem toog.
Jërëjëf.
Man daal loolu laa amoon li nga xam ne moom laay wax, di nuyuwaat say téléspectateur.
Ndeysaan.
Di wax gars yi nañu abonné waat sa chaîne bu mag bi nga xam ne mooy Cambérène 24. Xam ne ñun bu ñu génnee di wax, dañuy wax ngir Cambérène baax, ndax li ñuy wax gañuñ ci dara.
Ah. Ndeysaan.
Amoon ci dara te ginaaru kenn it nenuñu.
Dëgg. Wallaay dëgg.
Ginaaru kenn nenuñu, lu ñu bëgg a wax di doon ko wax. Ci kaw mu tegu ci dëgg ak ci respect.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Am na ña nga xam ne àdduna du yàgg ban manqué leen de respect.
Ndeysaan.
Ndax xam nga lu tax? Ñoom rek dèjà boo leen xoolee respecté leen.
Dëgg la.
Mais ñi nga xam ne nag dañuy bëgg di dundee suñu dëkk, ba pare bëgg ñoo jaay làmmiñ bu ngande, dañ leen bëgg a xam ne dono yooyu dafa changé.
Macha Allah.
Dono yooyu dafa changé, ndax conséquences yi mooy tey ki nga xam ne moom mooy toog ak ku mënti doon, bu defee li muy def, bu baaxee ñooy jëriñu, waaye bu bonee bu gaañu di am, ñun ñëpp ñooy gaañoo ndoo.
Jërëjëf.
Kon lépp la nga xam ne moom la ñuy def, nañu xool Cambérène lan la ci gagné, ban njëriñ li ci am. Bu ko defee ñu développé Cambérène, ndax Elmat dama naan Cambérène koñ la, neex na defar.
Neex na defar.
Boo taxawee ci buntu ba da ngay gis fi Cambérène yam. Kon defar ko yomb na.
Rëyut.
Mais pàcc yi bu baree rek day xaw a doy waar quoi. Waaw, loolu laa amoon tey li nga xam ne moom laay wax, xam nga. Di jégaluwaat bu fekkee wax nañ fi wax ja nga xam ne si wax ju njagas la baax, wax ja nga xam ne dafay am ñu muy naqari.
Macha Allah.
Ñu ngi leen ñuy jégaluwaat bu baax a baax. Di ñaanalaat rek sunu xalifa bi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla dooleel ko, kàttanal ko ba diina maamam ji fi nga xam ne foofu la ko bëgg a yóbbu, mu yóbbu ko fa ak jàmm ak salaam quoi. Waaw, ak bépp bépp nag xalif général bu ne ci dëkk bi rek, ñu ngi lay ñaanal yan bi nga xam ne moom nga yenu mu oyof sa kaw quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy Seydina Issa Laye Diène, activiste, wante nag maamam moomam dëkk bi. Mbokk yi, moo doon joxe xam-xamam, joxe xalaatam ci situation dëkk bi ci Cambérène 24, force de l'actualité. Jigéen ko noonu moo nekk ni ci en exclusive. Kii mooy Seydina Issa Laye Diène nag. Politicien yi maa lay wax ngeen dem seeti ko nag. Moom nag farulu kenn contre kenn, waaw, farulu kenn contre kenn. Seydina Issa Laye mooy candidat am, loolu la wax.
Merci beaucoup et à la prochaine.